Yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ciy àndal. Cheikh Diop, c'est Chérif qui te perturbe, parce que xamee nañ ko. Cheikh Tidiane, tey moom je suis d'accord avec toi, Chérif c'est un perturbateur. Dafa xëy ñëw diwul, ku nekk mu àbb la diw et puis bëgg a perturber suñu Cheikh national. Du ñu ko nangu. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fati, di am mbégte ak contentement.
Aywa.
Bokkaat ak yow plateau bi.
Plaisir partagé saa yu ne. Ñu doore ko ak yéen kaay la ñu xëyee ci gàttal. L'Observateur la ñu koy doore ak xibaar bi ñëpp doon xaar, muy train express régional.
Train express régional, terre à terre la ko daal di dippee. Xam nga ne ni ki saxaar wi tey jilee dina corné, waaye itam leneen loo xamante ni daal na ci wax. Observateur dikkaat itam ci mbir mu doy waar mu ñeel itam lépp lu soxal wàllu faux billet wu ñu nemmeekuwaat ci réew bu Sénégal. Observateur mi ñuy nettali li nga xam ne nag noonee la tëree ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ba ñuy wutali ca màkkaanu ki nga xam ne moom la ñu dippee cerveau, maanaam ki waral mbaboor mi, lépp lu ñeel wàllu détournement wu 4,6 milliards de francs CFA. Nag mi ngi ñuy nettali ba tey li nga xam ne moom moo di trace wu Abdoul Aziz Diop, kile nga xam ne dañ ko ci daal di tuumal. Fàttali leneen lu doy waar diwaan bu Pikine, kile nga xam ne ay waajuram nag dañoo rek bëgg a fay coow li ginnaaw itam bi ñu ficcee lu toll ci 20,000 daal di koy jox. Amaana peut-être seen doom moo doon yakkataan ngir ñu fay coow li. Ñu daal di ficci lu toll ci 20,000. Enquête dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu proposition bu loi muy soxal criminalisation de l'homosexualité, maanaam borom ñaari tul yi. Mu mel ni nag lépp lu soxal majorité bi di ñeet, maanaam daal ni dumóoyu mbir mu ni mel. Le Quotidien dikkaat ba tey ci bile loi. Benno Bokk Yaakaar ma ngay xirtal li nga xam ne nag moom moo di loi am. Di nga dégg ay mbir ñi ngi ak itam ki nga xam ne moom moo di Alioune Souaré, daañu ko gën a faram-fàccee ci ñaareelu pàcc wi. Le Soleil dikkaat ba tey di ñu nettali ci wàllu taarix li nga xam ne nag moom moo di URSS. Moom ne mi ngi ci page 13 jàpp 20 bu li nga xam ne moom moo di Le Soleil. Libération dikkaat ba tey ci lu ñeel gré à gré yi, 200 milliards yi, maanaam 200 milliards yi nga xam ne yaa ngi koy dégg diwaan bu SAR. Dikkaat na ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di tong-tong baa ngay wëy.
La Tribune
dikkaat ba tey, Fati, ci lépp lu soxal proposition bu loi bi la mu ko dikkee, mel ni aw féebaloo la ñu nemmeeku diggante pouvoir bi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, maanaam li nga xam ne seen ak bëgg-bëgg la. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci mbir mu ni mel ci criminalisation de l'homosexualité. Mu mel ni nag opposition bi mu ngay envoie l'opposition promenée, maanaam ñi féete ci nguur gi ña ngay wax lu ñu bëgg, ñeneen itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi ña ngay wax itam li nga xam ne moom la ñu bëgg. Les Échos dikkaat ba tey ci lu soxal maanaam saisie wu faux billets yi, faux billets de banque, commissaire El Hadji Ali Sow ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ñoñam ba ñuy wutali màkkaanu ki nga xam ne nag moom la ñu jot ne moom moo amal mbaboor mi. Moo seen ak oto nag mu mel ni aw camion moo ko rek daal di mbëkk. Réponse salée, réponse musculée mu lañ ko dippee police jëm ci gendarmerie, mu ñeel mbirum passeport diplomatique diwaan bu présidence. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di policiers yi nag jamono yi daal nañ yëkkati ay kàddu jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarmerie. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci lu ñeel autorail wi nga xam ne nag ni ki tey ji la war a corné. Dikkaat na ci gratuité wi nga xam ne daañu ko amal ci 15 fan yu njëkk yi. Laas dikkaat ba tey, réew bu Sénégal dina taxaw ci li nga xam ne moom moo di raay. Vox Populi ba tey ci li nga xam ne moom moo di train express régional wi nga xam ne ni ki tey ji la ko réew mi war a daloo, ci la dikkaat ba tey. Source A dikkaat ba tey ci lépp lu soxal plateforme gazière bu GTA. Mu mel ni nag lu toll ci 800 ci ay liggéeykat yoo xamante ni ñaanal na leen, Fati. Jamono yi nag ñu ngi xaar ci lu tolloog 1000, maanaam 1000.
Aywa, ñu dem Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu soxor raay wi nga xam ne train wi nga xam ne ni ki tey jii saxaar si tey jii la war a mën a corné. Benn train 1000 attentes lu ko daal di dippee, maanaam li nga xam ne nag moom la ñu ci xaar.
Record dikkaat ba tey ci leneen mu ñeel CAN atum 2021, libération yu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di joueurs yi Sadio Mané ak itam Mendy. Jamono yi nag seen i club dañ leen rek daal di soxla, maanaam 3 fan ci weeru janvier bi lañ leen nam yeewi ngir rek ñu dàpp gayndek Sénégal yi. Stade dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel CAN atum 2022, mu mel ni nag 27 Lions fii ci réew bu Sénégal, maanaam sélection bi 27 ci ay gaynde, 11 ci ñoom itam tàmm nañ dem ci li nga xam ne moom moo di CAN bi. Waaye jàppal ne 16 ñoo xamante ni nag ñoom ay bees lañ, maanaam ñoo xamante ni nag ay novice la ko daal di dippee. Face to face bi nga xam ne moom moo waroon am ca arène nationale diggante Ama Baldé ak itam ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Ama naam teew na, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo di fans yi nag ñoom ñoo daal di caxat caxatee li nga xam ne moom moo di ndaamaar bu Modou Lo. Fati, ci aw tënk, lii bokk na ci li nga xam ne moom fi gën a fës ci xët yu njëkk yéen kaay xëyee ni ki tey.
Jërëjëf Cheikh Diop, yéen kaay yeeg lañu xëyee, faram fàcce gi mu gën a yaatu, ñaareelu pàcc bi lay doon. Aywa, ma bàyyi la nga dem naan sa Nescafé. Nescafé.